Bismillahi irrahmani irrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraayi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokk yi te leen di ziyaara bu baax, di tàmbalee nuyoo bi ak ziyaara bi ci sunu kilifa yu baax yi, di leen ñaanal te sàkku ci yéen ñaan, di wax ne dellusiwaat nan ak yéen ñu nu ko baaxoo ci àjjuma bu nekk ci guddi gi, ci fas yéene ànd ak yéen ci tontu yenn laaj diine yi fi rot. Ñuy fàttali leen laaj yi ñu ngi koy tontoo ci mazhabu imam Malik bi nga xam ne ci lañu sëriñ bi digal ñu jële ci suñu àttey diine. Ñuy dogal ngànt mboolem boroom xam-xam yi fi nekk, ci buñ ci déggee lu ñu war a defaraat rek ñu defaraat ko ba mu gën a baax te njariñ li gën a matale. Jërëjëf. Bismillah. Laaj bu njëkk bi, mbokk mi daa wax ne moom day faral di jënd ravitaillement, muy yi nga xam da koy soxla ngir di ko dundee, waaye léeg-léeg nag yi muy jënd day am ñam yum gis ci biir yoo xam ne yañ koy defare day am dara lu lislaam di tere lu ci ànd, lu mel ne sàngara wala mbaam xuux. Moom nag bu ko jëndee du ko jëfandikoo, waaye am na ñum dëkkal ñoo xam ne duñu ay jullit, da leen koy may ngir jàpp ne ñooñu xëy na seen diine may na leen ñu jëfandikoo ko. Muy laaj nag ndax loolu muy def noonu la am déet. Ñu di ko tontu ne li muy jënd bu ci xasee gis dara loo xam ne lislaam tere na ko rek waru koo jënd, waru koo jënd. Boo xamee ne nag daa jënd ba noppi door koo gis nag, door koo xam, kon du ko sañ a may koo xam ne du ab jullit ngir jàpp ne moom diine may na ko mu jëfandikoo loola. Déedéet. Ndax li gën a wér te li ëpp ci borom xam-xam yi wax te mooy raajix, rawatina ci yoonu imaam Malik wi ñu nekk, mooy sunu borom yi mu santaane jullit ñi ak yéefar ñi lépp la ko sant, yi mu tere it jullit ñi ak yéefar yi ñëpp la ko tere. Su boobaa nag kon mbaam xuux ak sàngara tere nañ leen ko, ñoom ñoo xëtt ndigal di ko def rek. Digal nañ leen julleek woor, ñoo bañ a def lañ leen digal rek, tax sunu borom bu ëllëgee mu leen ci mbugal ci seenu ñàkk julli ak seenu ñàkk joxe asaka. Xanaa bu fekkoon ne santu leen ko, su ëllëgee du leen ci mbugal. Loolu borom ëpp ci borom xam-xam yi moom lañu wax, ci lañu sukkandiku nag ñun itam ba jàpp ne kon ñooñee Yàlla da leen a tere mbaam xuux mi ak sàngara si, kon moom waru leen koo may. Ana nu muy def nag? Mooy na fexe ba jiima tàggoo ak loolu. Benn mu dem ca ña ko ko jaayoon ñu wecci ko ko leneen lu lislaam nangu, wala mu jox ko lu mel ni mala, moom mën na koo jëfandikoo, wala mu fexe tàgg ak moom ci geneen anam, waaye du ko sañ a jëfandikoo, du ko sañ a jëlit di ko may koo xam ne daa jàpp ne diineem may na ko loolu. Déedéet, loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bu ci topp, mbokk mi daa wax ne moom day jàng alquran ci làmmiñam noonu rek te laalul téere bi, lu tolloog ñaari isib rek lay jàng, te moom nag bi muy def loolu yorul am jàpp. Muy laaj loolu moom lu ci diine wax. Ñu di ko tontu ne ginnaaw moom laalul téere bi rek day jàng ci làmmiñam, kon loolu muy def dagan na. Masabu imam Malik loolu lañ jàpp, mooy tari ci làmmiñ noonu rek te laaloo téere, loolu moom dagan na. Donte nag nga yoroon jàpp moo gën, waaye soo jàngee noonu it te yoroo am jàpp ci sa làmmiñ te laaloo téere bi, loolu dagan na. Ñu ngi ko sukkandikoo nag ci xadiisu sayidina Aliyun karamallahu wajhahu bi mu wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuqri'una alqur'ana ma lam yakun junuba. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañu jàngal alqur'an fii ak yorewul janaaba. Janaaba mooy luy waral sangu farata, waaye ginnaaw moom toj mu ndaw rek la yore, lu ko tee luy waral jàpp rek moo ko dal. Kon su boobaa li ñuy dégg ci waxi Seydina Ali ji mooy daana ñàkk a yor njàpp ba noppi di jàng alquran, te moom Seydina Ali yi nettali nañ ne mas na ko def, bañ ko ko laajee ci la tontu lii. Kon dagan na jàng alquran ci làmmiñ noonu rek te laaloo téere bi te fekk nag yoroo njàpp, waaye boo waroon a sangu farata te sangoo goo moom doo sañ lu mel noonu moom, déedéet. Loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom dafa woor kooru ngàtt nga, maanaam kooru naafila, waaye bi mu demee ba ci digg bi nag ay yokkal yu méttee metti moo ko dal, te moom ñaare bu ko yokkal yooyu masaana dal day metti lool, fii ak naanul ndox rek du taxaw. Waaw, muy laaj nag ndax mën naa dog kooram gi ngir loolu, ak it bu dogee koor gi ci loolu bis boobu da koy fayaat am déet, ak ndax kafaara war na ci am déet. Ñu di ko tontu ne su fekkee ne noonu mu waxee yokkal bi daf koy indil coono bu méttee méttee métti, ba mën koo sonal, kon su boobaa nag sañ naa dog, ndax ku woor moom moo xam kooru farata la wala naafi la, waxtu wu ko wéradi dalee goo xam ne mën na koo indil coono, am na sañ-sañu dog, ndax diine lislaam diine ju yomb la. Waaw, waaye nag koorug naafi la bu ca dogee ngir ngànt moom fay du ko ca waraat, déedéet. Ginnaaw fay du ko ca waraat nag, kafaara waxi nopp, déedéet. Moom itam kafaara moom tënkoon naa ko, waxoon naa ne balaa war nit ki ci koor gum dog rek mooy koor ga nekk weeru koor te mu tay ko, loolu moom nañ ko bàyyi xel, ab takk-takk la. Waaw, su fekkee ne daal ni mu waxee noonu la demee, dañuy jàpp ne mën naa dog, te bu dogee bis boobu du ko fayaat, ndax koor gi du kooru farata moo tax. Buñ demee Cheikh Khalil nee na wa fi nafli bil amdil xaraami, maanaam koorug naafila ko ca dog dog goo xam ne ngànt waralu ko te def ko ci tayeef kookaay fay. Kii nag moom ngànt ko waral moo tax bu ko tayee it ngànt ko waral moo tax moom du fayaat bis boobu. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom day julli naafile yi nga xam ne moom la ñuy jiital laata julli farata yi, wala ñu di ko julli ginnaaw boo jullee farata yi ba noppi, mu lañ tuddee arrawaatib. Mu wax ne nag bi mu jullee ñaar sëlmalut, waaye dafa jug taxaw jëm ci ñetteel bi. Léegi nag bi mu ko fàttalikoo lay laaj ndax day wéyal ak julleem rek ba ñeent yépp egg mu soog a sëlmal, ak bu sëlmalee lu ko ciy fekk, maanaam lan moo koy war, wala boog du wéy day dellusiwaat toog taaye sëlmal. Ñaar yooyu lay laaj lu mu ciy def. Ñu di ko tontu ne ginnaaw moom daa jug rek taxaw fàttaliku ko te sëggagut ci ràkk boobu ba siggi ca, maanaam ràkkam ñetteel boobu fii ak sëggagu ca ba siggi rek, bu fàttalikoo lu mel noonu day delluwaat dem toog. Su toogee daa di taaya daa di sëlmal, bu sëlmalee nag day sujjóot sujjóotu ba'da salaam foofu ngir jug gi mu jugoon taxaw ba yàgg mu toogaat. Waaw, su fekkee ne nag bi muy fàttaliku loolu xas na sëgg ci ràkkam ñetteel ba siggi door ko fàttaliku, kon moom day wéy ba def julli ga ñeenti ràkka. Su ko defee nag bu taayaa ba sëlmal rek dese ko mu sujjóot sujjóotu xabla salaam, ngir taaya ak sëlmal jëm waroon a def ba mu amee ñaari ràkka defu ko woon, loolu moom lay sujjóotal sujjóotu xabla salaam bi. Li ma wax sëñ bi indi na ko ci téeram bi tudd aljawharun nafis, ne wa man ila salisatin fi nafli qad qaama fa in dakara qabla an aqat rukuuhu wa huwa rafu ra'si huna min arrukuuci fi lqiyaasi rajaa jaalisan lima samma yuraam wal yasjudan li sahwihi ba'da salaam wa mudi wa zid rabiatan summa sjuda qablan ida ba'da alxuquudi warada. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom da doon julli jullik farata, bi mu jàngee faatiha ji ba mu yegg nag lam cay teg daa jàng aay boo xam ne ab sujjóot da caa ne. Mu bëgg nag ñu leeral ko loolu, bu fekkee da koo def ci tayeef ak bu fekkoon ne da koo def ci njuumte nu muy def, ndax day tëb aaya ba wala da koy bàyyi te jàng beneen bañ koo yeggale, wala day bañ a sujjóot. Moom daal li muy def la bëgg ñu leeral ko ko. Ñu di ko leeral ne su fekkee ne moom day jiite mbooloo mu jàng ginnaaw fatiha aaya boo xam ne sujjóotub alxuraan da caa nekk te tay ko, loolu moom ci yoonu imaam Malik dañ koo sib. Cheikh Khalil wax na ko, nee na wa taamuduha bi farida, boo mi ngi doon wax ci ay mbir yuñ sib ba egsi ci daan ne tey jàng aaya bu sujjóot am ci julli farata dañ koo sib. Buñ demee ci Mudawwana, Ibnul Qasim nettali na wax dum jëlee ci imaam Malik, ne imaam Malik wax na ca ne su fekkee ne imaam day jiite mbooloo sib nañ muy jàng saar woo xam ne ab sujjóot da caa ne, ndax loolu mën na leen a jaxaseel ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ci ginnaawam te xamuñu loolu muy def lu mu, ndax bu jàngee ba yàgg mu rot rek sujjóot, xëy na ña ko xamut dinañ xaw a jaaxle mbaa ñu jàpp ne daa juum. Moom looloo tax mu sib ko. Imaam Malik bi mu waxee loolu da caa teg ne it bu dee kenn kuy julli la te muy julli farata it mu tay def ko ca ba tey it sib na ko ni mu sibee kee di jiite mbooloo mi def ko. Loolu mooy Wax ji nga xam ne moo gën a dëgër ci masabu imam Malik mooy kuy julli julli farata daal mu tay jàng aay bu sujjóot am, du tee nag dana sujjóot moom, waaye nag loolu mu def sib nañ ko, wala mu def sib nañ ko. Bu fekkee tayu ko nag kon mel na ne dootuñ ko sib sax. Ala kulli xaal tay gi ak ñàkk gee tay moom dara lu ci yàq julli gi, waaye nag tay gi def sib nañ ko, bu fekkee tayu ko nag moom sibuñu ko. Ala kulli xaal it bu jàngee ay bu sujjóot am moom dana sujjóot, waaw. Bu sujjóotul it du yàq julli ga nag moom, waaw. Bu sujjóotul tamit du yàq julli ga. Am na ku ñuy wax Ibnu Bashir ci borom xam-xam yi Maliki yi la bokk, moom lu wuteeg loolu la wax, nee na dagan na bu baax a baax nit ki di julli julli farata ginnaaw Faatiha mu jàng aaya boo xam ne sujjóot alxuraan da caa am, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def ci bisu ajjuma ba bu nekk buy julli julli fajar gi, fajar yi ajjuma ju nekk bu ko daan julli daana ci jàng aaye bu am sujjóot. Loolu it yaakaar naa ñi miin Cheikh Mamadul Murtada, yàlla na suñ borom yokk ngërëm ak leer, mel na ne daana ko def lu baree bari. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Waaw, ñu ngi sàkku ci mbokk yi doon déglu tontu yi, rawatina borom xam-xam yi, ci dégg loo xam ne rek jar naa defaraat, dogal nañ la ngànt ci nga defaraat ko ba njëriñ li gën a matale. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah. Laaj bi ci topp te mooy laaj bu mujj bi, mbokk mi day laaj àtteb julli ci avion. Ni mu ko waxee, laaj bi jaaroon na fi ba tontu woon nañ ci, waaye xam naa ñu gën cee joxewaat ay leeral tuuti rek. Mooy julli ci biir avion, borom xam-xam yi dañ cee wuute. Bu dee ci masaahib yi ci des nag ñoom nangu nañ ko. Bu dee yoonu imam Malik nag moom daa jàpp ne ku ko def sa julli wérut. Kenn ku ne ci ñoom nag am na fu mu sukkandiku, ndax bu dee yoonu imam Malik ñoom li tax ñu jàpp ne julli ci avion wérut mooy sujjóot balaa wér day fekk kii sujjóot sujjóot ci suuf si ci boppam, wala mu sujjóot ci loo xam ne dafa jokkaloo ak suuf si, te avion digganteem ak suuf si am na air bu fi dox, kon jokkaloo wut ak suuf si. Ñaareel ba it mooy ñoom dañ ne julli ci avion ki koy def dafa féete kaw kaaba gi, julliwul jublu kaaba gi, waaye dafa fi julli ci kaw kaaba gi. Ñoom daal ñaari mbir yooyu xëy na moom la ñu teg ba tax ñu jàpp ne julli ci avion du wér. Bu ñu demee ci ad-Dasuuqi, xaasiyatu Dasuuqi ci saraay Cheikh Xalil yi la bokk, ba muy saraa waxi Cheikh Xalil ji mu wax ne wa sujud ala jabhatihi, wax na fa lu mel noonu, wax na fa ne sujjóot balaa wér day fekk kii sujjóot sujjóot ci suuf wala loo xam ne dafa jokkaloog suuf. Waaw, nga xam ne joxe na ci misaal ndax sax na daal di wax ne koo xam ne daa faboon ab lal yeew ko ci kaw air bi ba lal bi laalatul suuf, mu nekk ca di julli, nga xam ne bu sujjootee lal bi muy sujjoot nekkut suuf tey sësatul ci suuf, su boobaa julli googu du baax. Waaw, nga xam ne bu ñu jëlee wax jooju moom kon julli ci avion du baax. Bu dee ñi ci des nag ñoom dañoo xiyaasal julli ci avion, dañ ko xiyaasal ci julli ci gaal. Nee ñu am na waaju laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci gaal, mu tontu ko ne jullil ci gaal gi lu dul da nga ragal lab. Ñoom nag ñu jàpp ne la mayee julli ci gaal maye na julli ci avion, ndax kenn ci ñoom ñaar laalatul suuf, waaye kenn ku ci ne nag am na lu dox sa diggante suuf. Nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne ndox ni mu nekkee matière noonu la air nekkee matière, ndax ñoom ñu jàpp ne ñàkk jokkaloo gi Maliki yi wax amu ci, ndax diggante avion beeg suuf si ab air dox na fi. Waaw, boole ci liñ wax ne kiy julli ci avion daa féete kaw kaaba gi, ñoom nee nañ dëgg la, waaye nag air bi tolloo kaaba gi la jublu moom, bu jubluwul jëmmi kaaba gi jublu na air bi tolloo kaaba gi. Waaw, nga xam ne ñoom daal dañ ko xiyaasal ci julli ci gaal. Bu dee yoon imam Malik nag nangu nañ julli ci gaal moom, ndax jàpp nañ ne ndox moom matière la, dox na diggante gaal geeg ndox mi, kon li ngay sujjóot bu dul suuf it dafa jokkaloo suuf, waaye nag jàppewuñ air muy matière. Loolu rek moo indi seen wuute, waaye ci yoonu imam Malik daal li gën a wér lool la mooy julli ci avion du wér. Ku ci waxtu daboon Te nga xam ne balaa ngay wàcc it waxtu wi day jàll, da ngay xala bàyyi ba wàcc rek fay, waaye doo mën a julli ci biir. Bu dee ñee nag ñoom nee nañ bu dee waxtu wi du jeex bala nga wàcc da ngay bàyyi ba wàcc, loolu moom ñoom ñëpp dëppoo nañ ci. Waaye bu fekkee ne waxtu wi day jàll rek jullil ci avion bi dana baax. Waaw, wuute gu yaatoo yaatu la, waaye ñun loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Jërëjëf.